Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatihil khatimi nasil hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi ñëw léegi suñu darsu xutbatul jumaa, insha Allah. Ba tey ñu ngi ñëw ci lettre Mawlana Cheikh Ibrahima yi radiyallahu anhu bi. Lettre la boo xamante ne mu ngi ko jëme woon ci Maaruf bun Cheikh Abdullah, mu def ko ci Kawlax ci 30 ci weeru koor buñ barkel bi 1380 hijriya. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaamu ala ibadihi alladina istafa. Amma baadu, fa salaamun asna wa taxiyatun xusna ila habibina wa thamrati qalbina Sayyid al Muxtaar bun Muxtaar al Maaruf Maaruf xafadahullah. Baay radiyallahu anhu mu commencé ci sant Yàlla ak jàmm mu nekk ci yonentam bi nga xamante ne moom lay tànn, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu mu ne nuyoo bu kawe bu sell, mu ne ak nuyoo ba tey, dégg nga, wala jàmm ju kawe ju sell ak nuyoo bu rafet, dégg nga, jëmee ko ci sama soppe ak sama meññetu xol. Ku Baay Ñas wax nag meññetu xolam la, kooku dëgg-dëgg jar naa bàyyi xel, ndax waxoon na ne téere diiwaanam bi moom mooy meññetu xolam. Waaye fii itam Baay waxaat na ci Maaruf mii ne samratu qalbana aw qalbuna, dégg nga, moom mooy sama meññetu xol, dégg nga. Mu ne kooku mooy Seydil Muxtaar bun Muxtaar, mu ne mooy Seydi Muxtaar doomu Muxtaar, dégg nga. Al Maaruf, Maaruf hafadallah, mi ngi xamee ne mi ngi gën a xamee ci Maaruf, dégg nga, yal na Yàlla wattu ko. Mu ne fatan kaana fihi ma yasurru sadiqu ala anna fihi ma yasuu al aadiya. Mu ne ndaw la boo xam ne mu ngi ci moom loo xam ne dina sawarloo wala dina kontaanloo, yaa ngi dégg, xaritam, dégg nga. Mu ne ànd ak nag mu ngi ci moom loo xam ne itam, dégg nga, dina lor noonam, dégg nga. Atatna sayyidatu maa Muhammad rabbahullah kariman la yatiman wala laiman, wa raaytu alhadiyatu almaqbula wallahu jazikum kulla xayrin wa yakfikum kulla dayrin. Baay mu ne dikkal na ma saydatu, dégg nga, saydatu mu ne jigéen la, mu ne mu ngi ànd ak Muhammad. Waaw, Muhammad mun na am muy doomu saydatu, dégg nga, te saydatu mun na nekk soxnaayu Muxtaar mi Baay doon bind lettre bi. Waaw, waaye lu mën a xew daal, saydatu, Baay wax na ne saydatu dikkal na ma, ñëw na, mu ngi ànd ak Muhammad. Baay teg ci ñaan bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ñaanal xale yi bu jàppee seen bopp, mooy rabbakallahu kariman wala yatiman, dégg nga, wala la iman. Moo tax mu ne Muhammad moomu rabbahu llahu kariman la yatiman wala la iman. Loolu ñaanu yonentu loon bu yonentu bi doon ñaan ci boppu xale yi. Waaw, mooy yal na Yàlla yaral la boppam nga nekk ku tedd, Yàlla boo nekk jirim, waaye Yàlla boo nekk itam ku texeadi, maanaam ku woyadi. Waaw, mu ne wa raaytul hadiyatul maqbula wallahu yujazikum kulla xayrin wa yakfikum kulla dayrin. Gis naa sa hadiya bi nga xamante ne, dégg nga, hadiya bu ñu nangu la, dégg nga. Mu ne yal na Yàlla fay la bépp xiiw, waaye yal na Yàlla fegal la itam lépp luy loraange. Wa inni kama taalam la axtaaru ma Allah. Mu ne man de, comme ni nga xamee rek, man moom du ma tànn ànd ak Yàlla. Lu Yàlla tànn rek moom laa àndal, waaye du Yàlla, Yàlla du tànn man ma tànn. Kon du ma tànn mukk, dégg nga, Yàlla tànn. Waaw, damay ànd ci tànn ak Yàlla gi. Loolu la Baay bëgg wax. Waaw, wa inni kama taalam la axtaaru ma Allah, dégg nga, fa ma axtaaru foo wa indil muxtaaru. Mu ne li nga xam ne nag moom laa tànn, na nga xam ne mooy lañ tànn fa man. Waaw, lépp lu ma tànn rek mooy liñ tànn ci man. Waaw, te man tànnuma, Yàlla rek mooy ki tànn. Mu ne wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaaru. Na nga xam ne sa boroom mooy bind lu ko soob, Yaa ngi dégg, mooy bind lu ko neex te moom mooy ki tànn. Kon kenn tànnul ko dul Yàlla subhaanahu wa taala. Bàyyi nag mu ne lépp lu Yàlla tànn, man itam moom laa tànn, waaye tànn ma leneen lu Yàlla tànnul, te duma tànn itam Yàlla tànn. Waaw, mu ne wa ma taraka min al jahli shay'an man araada an yadhara fi l waqti gayra ma adharahu llahu fihi. Mu ne bàyyiwut réer. Waaw, bàyyiwut réer. Yaa ngi dégg, mu koo xamante ne danga bëgg a feeñal ci waxtu wi loo xamante ne Yàlla feeñalut ko, kooku réer la. Waaw, loolu nag ñun ñëpp war nañ ci jàngate ci jamono. Waxtu wu nekk rek kenn ku ne yaa ngi bëgg a feeñal loo xam ne Yàlla feeñalut ko. Njëkkee ko ci sa bopp, yaa ngi bëgg a feeñ te Yàlla feeñalul la, jàmm feeñ nga, comme ni nga ko waxoon ci beneen lettre bi. Yaa ngi bëgg a yenu ay maqaama yoo xam ne Yàlla feeñalul ko ci yow, naka noonu itam. Kon bàyyi mu ne dëgg-dëgg réer wala bàyyiwut dara ci réer koo xamante ne yaa ngi bëgg a feeñal ci waxtu loo xamante ne Yàlla feeñalul ko, kooku réer la. Dégg nga, mu ne wa ma nuhibbu illa ahla laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne man bëgguma lu dul ñooñu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñooñu rek laa bëgg. Waaw, ñooñu rek laa bëgg. Wa ma nuhibbu, bëgguma wala bëgguñu, illa ahla laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, lu dul ñooñu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wala azlamu gayrahum.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla.
Wala azlamu gayrun. Waaw.
Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram
Mu ne duma tooñ itam kenn ci ñoom, gayruhum, duma tooñ kenn ci ñoom. Waaw, aynama kaana, fuñ mën a nekk nag, waaw, wala fu mën a ne, fu mën a ne, duma tooñ kenn ci ñoom. Képp ku wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, man Baay Ñas duma la tooñ. Wala atasababu fi idayati maxluqin, mu ne duma sabab lu mukk ci lor benn mbindeef. Waaw, loolu nag jaamu Yàlla yi war nañ ci bàyyi xel, ndax bari na ñoo xam ne tey buñ mënta lor nit itam ñu ngi sabablu pour lor nit. Dem ci sëriñ ne ko demal defal ma diw, dama bëgg mu mel nangam, wala dama bëgg mu yàqu, wala dama bëgg mu dof, wala dama bëgg mu wàññeeku, wala dama bëgg mu nangam ak nangam. Dégg nga, loolu ci yow rek lay delluwaat. Lu mu yàgg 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 ci yow lay delluwaat. Lu tax ci yow lay delluwaat? Da ngaa topp ci njaboot ak Yàlla gi di yàq. Te yonent waxoon na ne alxalqu kullu iyaalullah, mbindeef yëpp njabootu Yàlla lañ. Moo tax bàyyi ne mu ne wala atasababu, man duma sabab lu mukk fi idaayati maxluqin, ci lor benn mbindeef, duma sabab lu loolu. La sema insaanu, mu ne rawatina nag nit. Waaw, rawatina nit, man duma sabab lu mukk ci luy lor nit. Loolu dëgg-dëgg mbindeef war nañ koo déglu. Waaw, duma sabab lu mukk ci luy lor nit. Xam nga koo xam ne du sabab lu ci luy lor nit, kooku du lor nit. Waaw, du lor nit, radiyallahu anhu. Mu ne laa siyama muslimun, rawatina nag jullit, duma sabab lu ci luy lor jullit, duma sabab lu ci luy lor nit. Waaw, te yonent loolu la waxoon. Moo tax bi bàyyi génne àddina, Seydi Alioune Sène jullit, sëriñ bi jullit la, sëriñ bi jullit la. Lettre bi dëggal na ko. Lu tax mu dëggal ko? Parce que hadis yonentu moo wax ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci sa làmmeñ, mucc nañ ci sa loxo. Baay wax na ne man duma sabab lu mukk ci luy lor jullit, laa siyama al muslimun, rawatina nag jullit. Mu ne wala uhibbu li ay insaanin an yatasababa fiihi. Mu ne te bëgguma itam benn nit ngay sabablu ci loolu, ci luy lor doomu aadama, yaa ngi dégg, wala ci luy lor jullit, yaa ngi dégg, wala ci luy lor mboolem mbindeef sax la wax, dégg nga, parce que wala atasabab fi idaatil maxluqin, duma sabab lu mukk ci liy lor mbindeef. Kon bawut benn mbindeef. Waaw, kon nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp. Wasalaam, Ibrahima Niass al Kawlaxi radiyallahu anhu. Yàlla na Yàlla ma ñu dégg ak topp. Jumaatun mubaraka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.